Dañuy jàll ci beneen actualité boo xam ne waxoon naa ko fi, mu di affaire Diaba Sira bi ak Mara Niass. Waxoon nañ ko fi ba ku nekk waxoon ci xalaatam, mais dañu ñëwaat gis yeneen révélation yu bees, mu di que li nga xam ne Mara Niass waxoon na ko ne Diaba Sira nguuru ngaana la, donc dafa am ñaari sexe. Benn sëru Diaba Sira weddi na ko ba mu set, parce que nee na Mara Niass li muy wax du dëgg. Amaana que am na politique bu ne ci suuf boo xam ne moo ko lal, parce que gis nañ ko confrontation bi passé, muy wane bay wane ay photo yoo xam ne moo ko yónnante ak Diaba Sira. Sëru Diaba Sira bi nee na Diaba Sira dafa opéré, li Mara Niass di wax amul. Ba mu demee Europe dafa opéré pour def boppam jigéen, mais yorul woon ñaari sexe. Donc loolu tamit doonoon information boo xam ne bi loolu amee, ñu bari ñu ngi wax ni que li ñenn ñi doon waxtaane fii koroog dëgg la, que dafa am politique bu ko lal boo xam ne moo taxal Diaba Sira Mara Niass di ko defal boobu promotion, mais moom xam na réellement que ne Diaba Sira may dafa def opération pour nekk jigéen.
Fi mu toll nii, waa régie nee nañ bës bi mënatuñ si tegaat leneen. Fi mu toll nii dañuy tëj plateau bi rek. Ndax Diaba Sira tamit moom rus naa imam du ma ko laaj ci lu ni mel. Góor bu dem nga ni nguunu ngaana nga jékki saa nga ni benn sexe nga am.
Non, pourtant jar na laaj de. Parce que d'abord, souvent damay faral di wax benn expression: rien de ce qui est humain n'est étranger à l'islam. Rien de ce qui est humain n'est étranger à l'islam. Te li ngay wax nii, mënu ngaa nag wax bi mën na bañ a neex a dégg. Ak yeneen ak yooyu yëpp nit lay dal. Kon gàcce amu ci.
Dëgg la.
Nuñ koy saafara ba respecter dignité nit ki, loolu la islam di jiital. Parce que ki ne juddu nekk mënu ngaa na tegu ko boppam. Kon kooku waruñ koo reetaan, waruñ ko toroxal, waruñ ko boddi. Dañu war a seet. Mais li nga xam ni mooy principe bi mooy góor am cëru góor, jigéen am cëru jigéen. Léeg-léeg nag nit juddu loolu bañ a mat ci moom, ni nga xamee nit dina judd am benn loxo rek, parce que cër bële nga xam dafa jëm ci sëy, comme dafa intéressé ñëpp, loolu moom côté boobu moo tax loolu boobu nit ñi, mais nit dina judd am benn bët rek wala benn loxo rek, pourtant cër la. Ñeneen ñëpp ñaar la ñu am, et cetera. Kon loolu amul problème, dañ ko war a régler ci cadre dignité doomu aadama ak li charia permettre. Ki nga xam ni nguunu ngaana la, kooku dañ ko war a defal accompagnement, defal ko opération yi nga xam ni médecins yi ñoom dañuy xool ba xam ne kii par exemple cër bi moo ëpp doole bi, ah, ñu dimbali ko ci ay hormones, et cetera, et cetera, defal ko opération dindi benn, parce que benn bi la war a yore. Ki nga xam ne tamit toppatoo ñu ko, parce que yenn saa am na famille yoo xam ne dañ koy daw wala tabu la, ñu koy nëbb ba mu dem ba nekk mag, bu adolescent ba puberté ñëw, forcément loolu day feeñ ci moom. Boobaa kooku mën na jël responsabilité boppam, dem waxtaan ak médecin, et cetera, ñu accompagner ko, ñu defal ko liñ ko war a defal.
War a mën a nekk la, am na
Lu war a mën a nekk la. Waruñ ci toroxal nit, waruñ ci reetaan nit, waruñ ci jàppee nit dafa bon, et cetera, mais dañ ko war a defal accompagnement médical, psychosocial et religieux. Loolu j'insiste beaucoup sur ça.
Mais bu fekkee daf laa neex yow nga yor sexe góor kase, nekkoo nguunu ngaana, mu neex la nga dem opérer sa sexe, ñëw ne nguunu ngaana la.
Bu boobaa day aram.
Charia làpp na la.
Waaw.
Waaw, làpp yu métti sax.
Mais il faut avoir la preuve que ça s'est passé comme ça.
D'accord. En tout cas, c'est un peu complexe, moo tax moo luñ ci mën a
Donc dañuy jeexal actualité buzz yi, Aïcha, comme waxtu wi dab nañu. Babacar faxasul tey.
Waaw.
Waaw, nañu faxasaale bii rek.
Mais waa régie ñoo ñu may naan nang leen ko dencal ba suba, comme que temps bi xoj nañu.
Waaw, d'accord, amul problème.
Nañ ko denc ba suba rek, incha Allah.
Du yàqu, nañ ko denc ba suba.
Waaw, mu ngi noonu, ma bàyyi imam mu tàggatoo ñu ko doon seetaan ba beneen yoon, incha Allah.
Mais di leen remercier, di leen encourager.